Seydi Hadj Malick a waxaat loolu waa jooju ca laamiya baati ne waxat xaala wax na wax bu wér xatuk taqiq la ku wax xasal badru sang bii may woy ne na law kusifa bu ñu uññi woon xetaa muur gi dox diggante jaam yeeg jaanama ak mbi xibaar yi bés péncit bu bés péncaa wa isal jaximu suxirat Isa samsu kuwirat isal jibaalu suxirat wa isal xisaaru utilat wa isal ahuusu usirat wa isal bihaaru sujirat wa isal nufuusu suijat wa isal maudatu suilat bi ayi zanbin qutilat wa Isa suxufu nusirat wa Isa samaau kusitat wa Isa aljahimu suirat wa Isa aljannatu uslifat alimat nafsun ma ahdarat. Jaanama pare na, waaye dafa am lu ko Yàlla doxale digganteem ak jaam yi ba teguñu ko bët. Bu ñu leen sangee ba ñu agsi nag, muuraay boobu lañ naan ñeret. Baay Alaaji Malik ne bu ñuy muuraay booba ñeret, yonent, waliyu, xutbu, sëriñ, borom xam-xam, jullit, kenn ku ne loo gëmoon Yàlla di nga ca yokk. Ku dul Sidina Aliyu la mu gëm lii gën a mënatu la yokk. Baay Alaaji Malik ne na waxat xaala wax na ba tey hal badru njol màkk mii ne na law kusifa doonte wuññi woon nañu xitaa muuraayi safaraak doom aadama yi fa maa kaana du nekk yaqiinu ngëm ak Sidina Ali olu du yokk lu tonni tarfatalay limité na. Dafa jooju waay rek. Kon bu Moustapha ne maay néeg xam-xam mooy buntu ba feeñal na ko door a génn àddina. Kon kenn ku ci ne am na lu mu la moomee. Seydina Omar moom la Maodo wax ne wa aslama al faaruqu bin nabi, wa aslama al faaruqu bin nabi bi sababi daawati al Mustafa aslama al faaruqu bin nabi. Du noonu. Suma bihi ci duggug Omar ci lislaam kaana la xewe xuruuju fàngaaral ak julli. Waaw. Daal di ko jëme nag li naaw yil masjidi ba waxtu wa jotee ba mu tërëfee ba génn ca jigéenam ba fekk ñuy jàngal Alxuraan, mu ne wan leen ma li ngeen yor. Xubaab yëkkatiku ca parawa bañ ko làq, xam na ne bu feeñee tey mu dee, ne bu leen ko ko jox. La yamassuhu illa al mutahhar. Omar ne wan leen ma ko, ñu ne ko duñ la ko wan. Mu songa gorom bi denc jabaram, bipp ko ku bari doole woon la goro ba daanu ci tànk mu war ci kawam. Jigéenam bi nag mënatu koo muñ, doxe Omar gannaaw di ko dóor naan ko yaa adamallahi wàccal julit bi le. Omar bitu loxo ko, naka la ko bitu loxo jaarom bi dal ci jépp ndaw sa, mun a tàcc xar deret ji tuur. Deret nag dafa fort, naka la gis deret ji rek xiqi dal di wàcc jëkkër ji, fompal ko ndaw si, na ko am na lu ma Yàlla sànni, wan leen ma rek fu Moustapha nekk. Tërëfa jaasi ja nag jëm ci ne boobu ñu ngi ci sixa xur mu xat la, benn bunt la am. Omar mën ci góor yaa dina li tax nga xam ne nebi kenn du moom ci fit. Alaaji Maalik lu nekk nebi nettali na ko lu nekkam, waaye bi marché ci njàmbaar gi ne du ma ko wax. Maa kaana taxtaaju tabyiinan mu way. Maa kaana yellul, jaaduwul, maa kaana soxlawul. Dëgg-dëgg wax naa taaru na bi, wax naa gaawaayam, wax naa tabeem, wax naa lewetam, wax naa xam-xamam, waaye dëgg-dëgg nag njàmbaar gi soxlawul a wax. Maakaana soxlawul, nekku taxtaaju di yittewoog soxlawu tabyiinan ak leeral sujaatahu njàmbaar ak Mustafa. Duma ci wax dara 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 rek laa wax, bàyyi la. Boo ko bëggee xam daal, fa laajal ahlal madina, waa Medina ña mu dëkkaloon, laaj leen rek layla farsi. Dañu tëdd ba digg guddi, am yëngu gu yëngu ci biir Medina, yëngu gay niroog njàngal. Njàngal mooy xare bu dox guddi bu ndaw pour toj ci dëkk bi. Kuy góor dégg yëngatu booba, yokkaat nga sa malaanam càngaay pour tëjaat sa bunt ba mu gën a dëgër. Ña fa gën a ñemeñ ñu ngay jóg di jéem a wut ku ñu àndal. Ba ñu matee ña fa gën a ñemeñ, ba ñu matee 12 di seeti yëngu ga fa mu jibe, lañ dajeeg njool màkkaa ngi maf ñandu fas di ñibbisi, ne bu ngeen yeboo tëddi dara xewul, dem naa ba ñëw. Loolu rek laa leen di.
Ni kon du soxlaa wax, du soxla ma wax leen ne nabi ñeme ña laajal waa Medina rek, laaj leen seen guddik tiit ga, jàmbaar yépp tëjaatee seeni néeg sànguwaat, ñu gën a ñemeñ ut ñu leen gunge, dajeeg moom, moom kenn mu liiru ñibbisi. Kon da nga naan Moustapha, ba Omar jógee jaasi dikk ci passage bi muy benn, gaa yépp a ngi ci biir xurma. Dañ ne nabi Omar yi ñëw kat dafa ngànnaay. Nabi muñ ne baleen ko lu mu fi indi fekk ko fi. Baleen ko lu mu fi indi fekk ko. Omar ne dara teg jaaseem di xiin xiin. Ba muy taxaw rek njol Màkka ne yaa loxoom ne nuus ci jaasi ne ko bip ba Omar mel ni ku langaam. Mu ne ko mate tanta Xayaan ibn Xattaab, ba kañ, ba kañ li nga nekk? Naka la ko ne bip rek wax ko loolu ne ko jàkk bët yi. Anwar mu buye te fetal ca xolab Ousmane Omar ba ndeysaan mu ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alaaji Malik nag ne la 39 yooyu ki leen mottali xam naa ko, Omar la tudd, moo jébbalu ci njool mag ngir sabab ak ñaan gu nabi ñaan ca waxtu wa mu toog tuuti waxtu wi jot ñuy préparé pour def nañ daan def. Mu ne ko xanaa du ñoo nekk ci dëgg? Nabi naa kañ. Mu ne ko du ñoo nekk ci fen? Mu ne ah kañ. Mu ne ko tey leen a bëgg nëbb tey génn leen. Ba Alaaji Malik ne bur yu bu kuri kuri mur ji foo ne joxante ko, joxante ko. Xuraysin gépp nag ñaari gan nuyu leen ca yor yoru dég dég ba ñëwee toftale ñuy mag ak rak gan gu ci ne xam naa turam. Ñu ne kan ak kan la si mu ne. Wazaara uzunoon, wazaara hullun, wazaara hullun wa uzunoon yaa uxayya Quraysaan, wazaara hullun Quraysaan yaa uxayya, wazaara, wazaara uzunun Quraysaan yaa uxayya, yaa uxayya ma yazunnuna anna al-amra sul wadami. La ilaha illallah. C'est rek wa kaana sihaabu diini saa darami ak ma yazunnuuna anna al-amra sul wadami. Ci inna day nasab lisim bi rafaa xabar safaanoo kële. Ma ne xoolal rek lii Maodo génn léegi ne wa kaana sihaabu diini raa darami, ne léegi inna lamra wol wadami. Cim. Sidaaji Malik nee na wasaara gane na. Ñu ne moo si ku gane, mu ne hullun gan gu ñuy wax toroxte. Ñu ne ko mu gane, mu ne Xuraysin gane gu ñuy wax Xuraysh. Ndem xabila la. Wala muy xëy. Xuraysh dina nekk malaayin sërif, dina nekk mu sërif. Su fekkee da nga ko def xabila, dafa dal nekk malaayin sërif ngir li mu lamboo. Su fekkee ne ki ne nag da nga ko def xëy geño, dina ko doon, dina doon giir. Da nga naan wasaara gane na ngir tuubug Omar. Ñu ne Alaaji Malik ku gane si mu nga ne hullun gan gu ñuy wax toroxte. Ñu ne moo ñu mu gane nga ne Xuraysaan, geño gu ñuy wax Xuraysaan seen fit yu rëy. Ba muy ñëw nag moom toroxte, mu ngi jiit leeg rakkam. Ba xam di ñuy wax usnun njàqare. Njàqare toroxte. Keroog nuyu si nañu geño gu ñuy wax Quraysh. Ñu ne leen ko yóbbu, mu ne may sunu noonu suñu jortu mukk ne ana lamra naka islam loolu wësal nii borom ak doole ko la bay xëcc ko toll ni Omar. Jasaaw dama naa xeran ci daaj Malik.
Wallahi, wallahi taxaw.
Kër gu ne Omar tuub na dugg ci. Omar. Ah, kon da ko yóbbu sàkk pexe. Turam woowu ak fitam woowu mooy jàllawle. Di jàllawle ba ku mës a dangereux mbaa ku mës a am lu war a jël fit moom lañ fay ñëw. Daayima Omar Foutiyou mi ko doon téere yi d'accord nañ ne ay ndemente le mim raa mooy Omar. Chiffre lañu, lettre lañu. Ay ndemente le 70 la, mim 40 la, raa 200 la. Omar Foutiyou ne na sama Omar ji nee na lu ma ci dara. Waaw. Ay ndemente le gi 70 la, dund na 70 ans. Mim gi 40 la, def naa attaquement 40 fois. Raa gi 200 la, taalif naa 200 bouquin. Dund naa ay ndemente léegi xeex mim gi taalif raa gi.
Loolu day kenn ko mos a dégg. Kenn musul dégg loolu.
Waaw, mu ne man Sina Omar dafa am Yowut bu say-say bu dëkkoon ak bi di ko naqaral, jënd ñaari mbaam, bi mu tudde ko Omar, bi Ababa. Bu ñëwee sëf di dóor rek, ah Baba ah
Moo say
Ba am suba teer mu xëy di yeewi mbaam yi, mbaam mu doon leen jox lekk, am ci mbaam mu ko yekk ci bët, dëf bët ba teg mu daanu. Ba xibaar bu ñëwee ci ne bi def na, bu ngeen demee ba xool ko, mbaam mu tudde woon Omar lay doon, waaye bañ ko vérifié, Omar a ko yëg, bàyyiwul dara ci biir. Waaw, par parloog addina bii ñuy def sax, yeneen nga dégg nit ci parti mu xatal la ca. Diw ñëw na ci parti bi bii, ñu ne diw, ah loola doon Quraysh. Ba jant soo ba ñu ne la am na kat Omar bokk ci ne bi, ñu ne bokk bokk. Waaw. Alaaji Malik ne la wasaara nuyu na, nuyu na, gane na udu noon, gane na moog wulloon, gane nañu. Yow lay waxal yaaw xëy yaa tasxiir googu du tasxiiru xeebaate, dafa am tasxiiru taqribi ak tasxiiru taxsimi ak tasxiiru taxqiiri ak tasxiir goo xam ne li tëlësusin lay doon. Kon nag yaa xëy yaa danga naan wasaara gane na, ñu ne ko gane nga ne zulun muy fayil ku mu gane Xuraysin di mafoor na gees na la yaa xëy yaa. Ba muy ñëw nag ànd naa ko noonu lu leen ko yóbbee mbette la ngir maa ngi noonu mosuñu jox su mukk nga naan amara nekk diine Mustafa jooju waxoon ni borom ak yokku la ba mën a tiiraale Omar. Ñu ne fa ŋàkk nag Omar di génn di julli ji, ñu di jàkkaarloog moom, ay dina mel ni nag te su bën na ci dëkk bi, bu ko seen daw bu dajee moom daal moo fi naa Aliou karramallahu wajhahu. Kenn melul ni ñoom ndimbalalu Yàlla defal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci jamono bi mu ko yónni. Ndeysaan, ñu ne moo Alaaj Malik la ñu mujjee nag, mu ne am na lu xew ginnaaw bi Omar génnee ba l'islam génn ci biti, ñu ne laa lama taahu amirata ya muxtaaru amirata min rusumi ya muxtaaru. Waaw, Jibril dafa ñëw indil ko aaya, sun borom ne ko wanzir ashirataka al-aqrabin waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin. Bul awaarati kenn te jëkke woon sa bopp. Maa ngi laa détaillé fii ma taxaw tuuti, dundi na bi tout 63 ans la dund. Keroog ba ñu wàccee aaye walan yuqara Allahu nafsan iza zalzaluha wallahu xabirun bima taamaluun, dafa taawu aaya bi mu doon composé alquran, daa ñëw par aaya, daan aaya bi yóbbu leen ko place sàngam, aaya bi yóbbu leen ko place sàngam. Mu ne nañ ma calculal Baqara jëm suuf ba wañ ña 62 saar ba ko mottali 63, ñu defal na ko ci. Mi ngi seet di wañ, di seet di wañ ba ñëw ci isaa jaakal munaafiquuna. Isaa jaakal munaafiquuna digganteem ak miim salika 63 saar la. Ne bi roof ko fa pour léexu wan gaa yi ne 63 ans ci laay yem. Waaw, noonu la def ba wàññi ba dalee Baqara di wàññi ba si isaa jaakal munaafiquuna yaa ngi am 63 yi ne bi dund, mu roof fa aaya ba nag. Sun borom ne walan yuxara Allahu nafsan, donte xaritam la, iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima ta'malun. 63 ans, 40 yi du ci dara, waxlu wuñ ko ci dara, yebaluñ ko ci dara. 40 moins 63 reste 23, ci lañ ko yónni. Proposition garaatu Moustapha bi ak biñ ko nemee garaat bi, ñu ne ñu 40 jours la, ndax nubi abi iqara wa ursila bil mudassir. Iqara moo indi proposition bi ne ko di nga doonee dara, waaye nag ci yey waa mudassir lañ ko waxee ne dara nga. Kon da nga naan nubi a yëgal nañ ko xew-xew bi, wa ursila ñu nome ko nubi a bi iqara wa ursila bil musamil aw mudathir. Ya ayyuha musamil qum layla ila qalila nisfahu aw minhu qalila Aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nasiyata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fi nahari sabhan tawila. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wa dharni wa mukadhdhibina uli ni'ama wa mahilhum qalila. Inna ladayna ankalan wa jahiman wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima. Yawma tarjufu al-ardu wal jibal wa kanat al-jibalu kal'ihnil ma'ila. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu wabila. Fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiban as-sama'u munfatirun bihi kana wa'duhu maf'ula. Inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu as-salata wa atu zakata wa aqridu llaha qardan hasanan. Dama ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa ahsana ajran wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. Nubbi'a bi iqra wa ursila bil muzammili aw muddaththir. Qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Fa iza nuqira fi naquri fa zalika yawma'idhin yawmun asirun ala al-kafirina ghayru yasir. Jibril posé ko ko ne ko meng Baay Alaaji Maalik am na lu mu ci wax bu leen woy. Daf ne ca gannaaw waqad xaral wax yoo xaqan baadu muftiratun miman wa kaana rida fi qaayatil wakami. Waqad xara arrêté nañu communication Jibril ak Nabi. Kañ lañ ko def? Baadu ginnaaw biñ leen branché ba noppi. Benn yoon la ko Jibril feeñal rek. Bànneexu wax baak neexit wa deseeg Nabi. Koo soxla, soxla su la ñor, nga ne ko allo, ba mu ne allo, ba mu wër na baatam la, ñu coupé leen. Nabi tuñ tuñu nag. Lu ne ñu wax ko. Daanañ ko ñaawal ba li muy tedd tedd. Alaaji Malik na ne xol ba tàngoon na, gàcce jàppoon na ko, ba daana xaar ba une heure, ñëpp dugg néeg di def geste, mu yoot jaar ci poota papaam, génn Aba Xubaysin, fa jege ñoon seen kër la, monte ko benn doj ko wéy, ah, summi yére yi, nar a njantarmaan juutal los wi, los wi damm, mu dee ngir rusat naka. Ya'lul jibaala, al jibaala, alli ahdi, ya'lul jibaala muridan ramya jissatihi udnan ila al ardi lawla ru'usu raxami. Waaye bu yéegee ba bëgg a njantarmaan rek, Jibril feeñu ko, na ko bu ko def de, sañu maa wax sekkar si Yàlla, waaye muñal, am na lu ñu la dencal. Alaaji Maalik nee na yaaloo daane yéeg ba kowe aljibaala doj wa, doj wa. Kon yëral ba xam wan la ci doj yi. Aba Xubaysin la nag, ci la yéeg waaye xar weer. Aljibaala doj wa muridan mbir mu mu da aji dogu ram yi seti sànni jëmam ji tedd ja ilal ardi jëm suuf us nan ngir taruk njàq rek nag. Alaaji Maalik ne loolu la rox bu dul woon a Jibril soo raxami kay borom yërmande way wi jeex ma asaf jawaabam kon ni ñàkk bi yónni. Ma dem de.
Demal. Yéen kay.
40 ans yi am na ci 13 yu mu sacrifié Makka, kenn topp ko. Wajima asrata man fi Quraysa sawa munadiyan, munadiyan xawmahu wal xawmu fi lorami. Xawma ju jëkk ji maf'ul la, bu ñaareel ji mubtada la. Munadiyan xawmahu wal xawmu fi lorami. Waaw, waaw, xaal la. Da nga naan wajima sax na dakk, yokkatul, ñeeñul, ñaanul Yàlla kenn, jéppiwul kenn. Te kat li mu am, yonent bu ko mos a am salit nga. Nabi am na ñaari tur yu ko Yàlla tudde. Malaaka yëpp protesté nañ ci tur bi ne ëpp na, ne nañu c'est trop. Yàlla dafa turu boppam tudde ko nabi, fawaat weneen teg ci. Rauf turu Yàlla la, rahim turu Yàlla la, yaar yooyu yëpp Yàlla tudde na ko nabi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, anfusikum baax na, anfusakum baax na, anfusikum baax na, anfusakum baax na. Bu dee anfusikum nit dong la, bu dee anfusakum ki gën ci nit ñi la. Afala tafdil lay doon. Yónnee naa ndaw lu bokk ci yéen di nit, wala yónnee naa ndaw luy nit ci ki gën ci nit ñi. Mooy anfa ca kaw, kee an fi ci suuf. Moom la, nit la koo xam ne raufun la, rahimun.
Ñaari tur yooyu malaaka yi soow nañ ne yooyu ñaari tur ëpp na mbindeef, waaye Jibril la ko àggee jëw ba. Jibril na ko mës nañ laa jëw, ñaari tur yu la Yàlla tudde, waaye yaa ko yeyoo. Billahi anta raufun kama sammaka rabbuka. Te booba nabi la ñu laal ba ñëpp ñiñ, asamaan ñiñ, malaaka yi ñiñ,